Internet yu Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Yoff Jàmmalaay, seet si borom nelaw yu rëy yi. Ki ngeen gisoon keroog ci réseaux sociaux yi muy nelaw nelaw yu doy waar, moom lañ seet si tey, mu wax ñu exactement lan la doon nelaw, wax ñu itam ci parrainage yi fan la ci toll, diggante moom ak Ousmane Sonko kañ la ak lan moo tax mu soobu ci mbir yi. Soxna Fatou, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu waa Sans Limites yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, mais di nuyu patriote yu Sénégal yi, waaw.
D'accord. Alors ñu bëggoon xam tuuti sa histoire, sa diggante ak Ousmane Sonko, kañ la, fan la woon ak naka la demee.
Waaw, sama diggante ak président Ousmane Sonko, vraiment mu nekk lu yàgg, parce que man maa ngi dugg ci parti bi 2017. 2017 laa dugg ci parti bi. Ñu yàgg nekk ci le terrain, yàgg a wàcc ci le terrain, yàgg def ay activités yu bari nag, vraiment wax dëgg sa Yàlla.
D'accord. Lan moo la poussé ba nga choisir tey Ousmane Sonko président?
Parce que dama ko yàgg seetaan ay discours am, daan ko seetaan boobu, xam naa sa gars yi mel woon nii, parce que en tant que jeune boobu yombul woon pour nga toog jël sa temps di xool président Ousmane Sonko wala di ko suivre foo toll. Mais moment boobu nag 2017 nekkoon naa koo xamante ni ku ma bàyyi woon xel la, koo xamante woon ni dama doon bàyyi ay activité am xel bu baax. Ma xool ko mu neex ma lool vraiment. Soriwu ma woon temps yii la permanence bi nekkoon fii, ma ne fii moom faa ma adhéré wu bokk si biir, fas yéene koo jàppale ba mu jël réew mi 2020, ba mu jël réew mi incha Allah.
Ci ay projet am, ci ay discours am, lan moo lu ci gën a frappé?
Waaw, moom chaque jour moom discours am ñëpp xam nañ ko, parce que discours am mi ngi nekk discours boo xam ne chaque jour mi ngi def loo xamante ni chaque jour mi ngi surtout ñun jeunes yi. Discours am presque xanaa ci jeunes yi la ko nekk di ko wax chaque jour, parce que moom moo ñuy jox force, moom moo ñuy jox gën a bëgg suñu réew, waaye moom moo ñuy jox suñu valeur yi nga xam ne am nañ ko. Wax dëgg sa Yàlla, mu ñuy encourage. Discours am daal, buñ toogoon fii tey du ko wax, yaakaar naa ne dina doy waar daal. Mais discours am moom, surtout la jeunesse, gis nañ ci seen bopp, parce que boo gisee président Ousmane Sonko ni jeunes yi àndee ak moom ak ni jeunes yi amee yaakaar si moom, nga xam ne ñun jeunes yi bàyyi nañ xel bu baax discours am.
Maa ngi dégg nag, avant ñuy ñëw ci nelaw yi, keroog ba ngeen tàmbalee li nga xam ne moom mooy xeetu parrainage yi, maa ngi dégg ci ñenn ñi ñu naan maanaam bëreet ngeen am mais amu leen daaneel, li ngeen di wax yëpp ci ay nelaw lay mujj, wala ngeen dem ci ñaari nit, ñetti nit, xool heure bi dugal ko ci réseaux sociaux yi. Ndax da ngay dëggal loolu wala contraire bi ngay wax?
Xam nga ne loolu moom duma ko dëggal nag. Waaw, parce que ku xam Pastef ak Sénégal, waxuma la sax Sénégal, mais ku xam Pastef ak monde bi ni mu mel, xam nga ne ñun nekkuñu di créer dara wala ñuy inventer dara. Lépp lu ñu gis réalité la, loo xamante ni dafa am. Yaakaar naa ne parrainage yi dañ cee gis yu doy waar. Dañu gën a gis ne Sénégalais yi ndekete am na ñoo xam ne sax dañoo bëggoon Ousmane Sonko toog ci seen kër. Waxuma la ñi nga xamante ni ñoom ngay gis ñu wàcc sur le terrain ak ñi nga xam ne ñoom ngeen di gis, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo toogoon mooy ñi nga xamante ñoo lay wax chaque jour: man dama bëgg Ousmane Sonko, mais damay xaar sama élection jot ma dem sànni sama carte d'identité. Koroog parrainage yi ñëpp génn nañ. Waaw, ñun faraatuwuñ ay parrainage, inventé wuñ ay parrainage ay parrainage.
Am ñi inventé ay parrainage?
Ah, loolu moom du ma si wax daal, mais daal xam naa ne daal moom gis naa ne daal moom ñun suñu parrainage moom nekkul loo xamante ne dañoo nekk di ko inventé, mais réalité lu leer naa ni loo xamante ne, parce que yaakaar naa sax amul lu ñu nekk di laam-laamee wala ñu ci wax, parce que ku gis réseaux sociaux yi ni mu mel, nga war a xam ne ñii nag wax dëgg sa Yàlla ñoo téye terrain bi nag, ñu ñoo téye réew mi, macha Allah.
Ñëw ci yaa ngi ci terrain bi, ñi ngay dajeek, soit ñu doon ay patriote wala sax ñu doon leneen, relation bi naka la demee ak itam bu ñu parrainé ba pare lan la lay wax?
Li gën a neex parrainage bi, ñii dañuy ñëw di parrainer boole ko di la laaj fan laay dugal sama xaalis. Parrainage bi daal gis nañ ci lu yu doy waar yoo xamante ne mënuñu ko toog di ko expliquer, parce que nit ñi dañuy ñëw di def seen parrainage, yëkkati seen xaalis di la jox, mais toog en même temps tamit di waxtaan ak yow, di la encourager yow mi nekk sur le terrain, di la motiver ba nga xamante ni maanaam da ngay gën a am force. Boo tey boo amoon benn yara lu lay métti sax doo ko sentir, parce que ñi ngay fekki la. Vraiment parrainage bi gis nañ ci lu ne, gis nañ ci ñoo xam ne dañu ñëw yëkkati seen doole, yëkkati seen lépp di ci def rien que rek pour jàppale ñu vraiment, waaw.
Ñu ñëw nag ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi xamee depuis boobaak léegi. Maa ngi koy wax sànq, yaa gën a siiw sax Bassirou Diomaye, ndax nelaw yu rëy nga nelaw. Loolu fan la woon ak kañ la?
Nelaw yi de fii la woon, en face kër Serif, muy kër madame Ben Faye. Waaw, fii la woon daal, waaw.
Noo def ba nelaw?
Waaw, xam nga ñun.
Nga toog wéet wala nit ñi ñoo ñëwul parrainer si? Alors dis-moi juste rek la vérité.
La vérité laay wax, yu leer naa ñi sax, parce que nelaw yi gis naa ci lu ne daal, dégg naa ci lu ne.
Ci lu nekk dégg naa ñu naan nii la ñuy def bu ñu jógee naan am nañu nangam de parrainage te ñu ngi nelaw seen i table ban. Alors lu nekk ñu ngi ci wax. Yow yaay ndey mbi gi, lan nga ñu mën a wax ak ci ban moment nga sentir ne yow yaa ngi nelaw?
Nelaw yooyu li ko waral mooy que ne man table bi sax tooguma fa. Table bi dafa am ñoo xam ne ñoo nekk, ñoom lañ def ay points yoo xam ne fa la ñuy toog pour di parrainer, comme fu nekk ne ci rond point Yoff am na kuñ fa teg. Boo demee si nu mu tuddati, si côté Brest Alma lii bi marathon bi fii am na fu nekk, am nañ fa ay éléments yoo xam ne ñoo fa nekk. Mais comme man dama nekk di wër gars yi, di leen xool, di xool ndax di récupérer fiche yi, en même temps demaale tamit di leen jàppale waale si liggéey bi. Comme man dama ñëwoon nag ma sonn, bu ma wàccee ci oto bi rek ma ñëw fekk gars yi ñoom ñu toog ci seen table di parrainer, ma ne may leen ma ma toog, dama sonn. Léegi bi ma sonnee ci laa jël kees bi ma xëcc daa ciy xaw a teg sama bopp tëdd nelaw noonu. Léegi ki dendoo nag man moom moo nekk nii sax, moom moo photo bi, ki dendoo nag man moom moo ma photo. Ma ne ko ii tam tey dama feebar, photo bi moom faaw ñu xam ne damaa feebar daal. Ma jël ko partagé ko, ndakate photo bi après dina ma ëpp loxo daal. Photo bi daal xam naa ne man xamatuma sax lu may wax, mais waa APR dama lay dégg, ah astafurlah, damay wax ne daal moom gars yi daal moom nañu bàyyi.
Surtout nag waa APR li ñu doon wax naan mooy gis nga bu ñu jógee naan Bassirou la ñuy parrainel te ñu ngi tëdd ci kaw table yi.
Waaw, ñun moom ñun duñu inventé ay parrainage nag, ñun moom loolu moom duñ ko def. Ñun lu leer naa ñi la ñuy teg si table ji. Xam nga ne table boobu moo nekk parce que presque kër googu moo nekkoon foo xamante ne ni presque numéro bi fi lañ ko doon joxee, fi la gars yëpp doon ñëw. Ñun li ñu recevoir si ay kër googu, li ñu fa recevoir fi ma nekkoon noonu, yaakaar naa ne ku xam côté boobu, ku jaar côté boobu, xam nga foofu ni mu meloon. Feesoon na dell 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 ba nit amu fa woon fu mu teg sa tànk. Waaw, inventé wuñ ko daal, inventé wuñ ko, lu am la.
Ci réseaux sociaux yi, surtout sa famille, bañ ko gisee, lan moo njëkk nekk seen réaction?
Waaw, comme sama yaay dafa ragal moom, bi mu ko gisee moom dafa tiit, dafa tiit trop. Man sax après à la fin tiit naa, ma ne waaw man lan moo lii, lan bàyyi jàmm la, parce que gars yi ñi ma koy partagé, dama ko dugal même pas quelques minutes, gars yi di ma ko partagé, di ma ko partagé. Ah, ma tiit nag, ma ne waa lii moom doy na waar di. Waaw, vraiment loolu laa si am daal.
Réaction des patriotes ñoom itam naka lañ ko xalaat?
Waaw, ñu may encouragé vraiment, xam nañ ne man jàmbaar laa, xam nañ ne tamit liggéey nañ vraiment, xam nañ ne liggéey naa, xam nañ ne jàmbaar laa vraiment, parce que ñun Pastef ku ñu xam xam ñu sur le terrain, xam nañ ñun bu ñu nekkee sur le terrain liggéey rek la ñu def, du ñu xool dara, liggéey, concentré wu si suñu liggéey, surtout nag parrainage yi nga xam ne dañu koo def ci suñu bakkan, candidature Ousmane Sonko nga xam ne dañu koo def ci suñu bakkan, duñu ko fowe te duñu ko caaxaanee waa.
Ban message ngay lancé patriotes yi wala sax ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak bitim réew?
Waa li ma mën a wax mooy que ne ñu gën a jàpp te xam ne incha allah victoire bi dañ koy gagné bientôt incha allah. 2 mois moo si des, xaw ma 3 mois, incha allah rabi président Ousmane Sonko day bokk, loolu moom xam naa ko.
D'accord. Ni ngeen organisé woo, gis nga fi xool ñeneen ñi ñiy xuloo ko xeex ak sànninte table ban, loo leen di wax?
Waaw, parce que ñun moom la don de soi pour la patriote, ñun fraternité bi dañ koy dund. Ñun xamuñu loolu. Tey jii bu ci kenn amoon métit day mel ni ñëpp am métit. Dañuy ñun daal xam naa ne daal ñun ni ñu mel, ñun doxuñu ci loolu, doxuñu ci xuloo, doxuñu ci xeex. Xam nga lan moo ñu ñor? Mooy que ne mooy liggéey Sénégal moo ñu ñor. Li ñu ñor mooy que ne ñu gagné réew mi incha allah rabbi 2024, téye ko, liggéey ko nag ba ku nekk gis ci sa bopp, ni patriote yi sonnee ci président Ousmane Sonko gis seen bopp incha allah rabbi. Loolu moo ñu ñor te loolu lañ nekk di liggéey. Boo ñu fekkee tey amuñu xarit, amuñu àndandoo, amuñu mbokk, Pastef rek la ñu am. Pastef ñu ñooy ànd, ñooy ànd guddi, ñooy ànd bëccëg, demuñu xooluñu kenn, lijjantiwuñu kenn. Ñun li ñu ñor mooy candidature Ousmane Sonko, nuñ ko mën a liggéeyee incha allah rabbi ba sénégalais yëpp gis ci seen bopp. Ñun loolu lañ nekk di def.
Au fond de sa cellule mi ngi lay seetaan di Ousmane Sonko président, ban message nga koy wax pour ma gën a dalal xelam?
Président moom xam naa ne xel bi dal na ndeysaan. Moom amuñu luñ koy wax. Li ñu koy wax mooy que ne président Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla suturaal ko, Yàlla aar ko, Yàlla tegal ko boppam loxoom, waaye Yàlla musul ko ci cat. Waaw, loolu lañ koy ñaanal. Na jàpp ne moom na tëdd nelaw, élément yaa ngi sur le terrain, doomam yaa ngi sur le terrain, waaye waa Pastef ñi ngi sur le terrain, waaye waa JPS ñi ngi sur le terrain di ko liggéey liggéey bu am solo. Ñi ngi koy wax ne ko fu mu mënti nekk na xelam dal, Na te xam naa ne xelam dal na sax, moom xelam dal.
Moom lu mu la jaral?
Waaw, Ousmane Sonko moom, man moom mooy sama lépp, jaral na ma lu ne. Li ma jar yëpp mënu ma koo wax daal, jaral na ma lu nekk. Waaw, xam nga ne sama nelaw yu métti yi, xam nga ne Ousmane Sonko jaral na ma lu ne.
Mosoo nelaw yi comme genre nelaw yi
Ah.
Àddina.
Xalaatuma ko, man xalaatuma woon ne lii dinaa ko mës a def ci sama àdduna, mais Ousmane Sonko moo tax may def lii. Waaw, mun ñu ne Pastef daal nekk ñu baax nag, waaw.
Looy wax ci Bassirou?
Bassirou kooku moom mention spéciale, ñu ngi koy ñaanal rek moom it Yàlla defal ko jàmm, Yàlla suturaal ko, Yàlla sàmm ko moom tamit. Waaw, moom ku ko gis, ku ko xam xam nga ne Bassirou moom nit ku macha Allah la daal. Waaw, loolu la ñuy wax.
Ñu tàgg.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Vraiment gis naa photo bi nag wër na Sénégal, mais am ñi gars yi tooñ ñu Pastef nelawuñ de, nelawuñ, waaju ñu sax nelaw, dañuy liggéey liggéey bu am solo. Te yaakaar naa ne Yoff li ñu collecté si parrainage, yaakaar naa ne bis bu génnee di ngeen xam ne Yoff liggéey lañ def. Ñun nekk.
Fii gars yi waa APR dañoo am doole fii de.
Eh, yow looy wax noonu? APR mosuñu fi am doole fi, Pastef moo téye loxo bi en main, ñun ñoo ko téye en main Pastef fii. Waaw, ñun fii dañ fi am doole, macha Allah.
Gars yi ñu ngi ci 3 millions jëm kaw, yéen ba léegi amagu leen sax 1 million.
Waaw, ñoom loolu lañ wax, ñoom loolu lañ wax, ñoom loolu lañ wax. Na leen bàyyi ak seen wax daal. Waaw, ñun daal xam naa ne ñoom duñ leen ci wax daal, nañ leen bàyyi daal ñoom, sëgam ñoom loolu lañ wax, noppal na li, mais ñun Pastef moo ñu intéressé. Waaw. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa table ba fi toogoon nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon liggéey boobu, parce que table boobu am na ñu fa nekkoon di liggéey. Mais tamit di gërëm suñu collecteurs yi nga xam ne ñoo wàcc sur le terrain, waaye di gërëm waa Pastef bu Yoff, parce que waa Pastef bu Yoff ñu ngi nekk di liggéey, ñu nekk ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Fépp fu Ousmane Sonko woote, ñu ngi fay wane seen doole, waaye ñu ngi fay wane seen détermination. Ñu ngi leen di gën a encourager, di gën a encourager jeunes yi, la JPS bi ñëpp. Ñu ngi gërëm ñoom Xarjata Bey, waaye ak suñu coordinatrice, kenn du moom, muy Mbène Faye, mu nekk koo xamante ni moom moo tey bu ñu demee tey ba gën a am yenn yi, grâce à moom la. Mu nekk ku baax, tëddee njaaxaanaay, li yëpp moom la. Vraiment amuñu fayam, ñu ngi leen di gërëm. Waaye tamit nag photo bi nag wàññi leen ah.
Merci beaucoup, ñu koy gërëm bu baax ci ni mu ñu nangale ñu seet si ko waxtaan ak moom, ndax nag dafa def loo xam ne ni mosu ko defal benn politicien te kenn jaralu ko ku dul président Ousmane Sonko. Moo tax mu wàcc sur le terrain doon jaayanteeg nit ñi pour rek ñu daal di parrainer ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñu koy gërëm bu baax, di gërëm itam internet yu Sans Limites TV, fu waaye mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.